أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Démb ñoo ngi nekkoon ak yéen ci benn tomb boo xam ne mooy al i'tida, mooy agressé. Ñu jëloon ci benn tomb, mu des benn, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam nag lañu jubal mbir yi ci xadiisu Ibnu Mas'ud boo xam ne Buxaari ak Muslim ñooñu ko nettali. Ibnu Mas'ud nee na benn bis kaana yusalli annabi sallallahu alayhi wa sallam inda al bayt wa Abu Jahlin wa ashaabuhu wa ashaabun lahu julus, iz qaala ba'duhum li ba'd. Nee na benn bis yonente alayhi salaatu wasalaam da doon julli ci keppaaru Kaaba gi. Boobu Abu Jahlin ak ay àndandoom ak ay mbokkam am nañ fa benn daje, ñoo ngi toog. Ñenn ci ñoom ñu ne ñeneen ñi: ana kan ci yéen ayyukum yujii'u bi salla jazuuri bani fulaan? Ñu ne kan ci yéen mooy dem kër diw mu indil ñu mbàqu gëléem yi, gëléem yi nga xam ne yendoo nañ leen rey te ñu jël ko teg ko noonu sotteeguñu ko, ana ñan ci yéen ñooy dem indil ñu mbàq yi? Lan lañ koy doyee? Fa yada'uhu ala zahri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma teg ko ci kaw doq yonent bi alayhi salaatu wasalaam iza sajada, bu fekkente ne julli na ba sujjóot rek, ñu ne cas mbaq yi rek teg ko ci doq gi. Ñu daal di yónni fan baatha ashqal qawmi, ñu yónni ca ña fa toogoon ka ca gën a texee di, ka ca gën a bon, ka ca gën a salte, gën cee mbaame, ñu yónni ko mu dem jaagar jaagareeg mbàq yi indi ko. Ñu bàyyi ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam sujjóot, ñu ne ko cas teg ko ci kaw ndigg li, ci kaw mbagg yi. Mbàqu gëléem nga xam ne ay juróomi nit ñoo koy defar, ñoo ko attan, ñu teg ko ci kaw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan, ca mbagg ya mënatul siggi, mënatul siggi. Ñu tàmbali di reetaan, di kex-kexi, di reetaan ba Fatima moo leen seen mu daw ñëw. Fa tarahat an zahrihi, mu sànni ko ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di koy puus, mu daal di daanu. Yonent bi daal di siggi bopp bi, daan ne: allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Quraysh. Yow Yàlla, Yàlla nga wan waa Quraysh sa doole. Yow Yàlla, Yàlla nga wan waa Quraysh sa kàttan. Mu daal leen di ñaanal ñaan googu. Beneen ba ca tegu mooy ba tey ci agression yi, Aboubacar jot na wàllam, ndax bis ñëw na dóor nañ ko ba mu xam. Allahu akbar. Dóor nañ ko ba mu sangoo deretam. Loolu yëpp lan la? Ndax lan? Suñ la waxee nangam nga bañ, ñu ne la nangam nga bañ, ñu proposé la nga bañ, la fa des mooy violence. Ibnu Mas'ud nee na wa kaana awalu man jahara bil Quran ba'da rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy Ibnu Mas'ud bi mag. Nan lañ ko def? Mooy dagg ñaari nopp yi. Dagg ñaari nopp yi lan la def? Lu dul dafa feeñal alquran kese, ñu jàpp ñaari nopp yi dagg. Allahu akbar. Ci noonu giñ ko noonu Kon ndeke mbokk jullit yi, gàllankoor liggéeyu lislaam, baare liggéeyu Yàlla, baare woote Seydina Muhammad du lu cosaan ci diine, lu fi yàgg la. Baare diine Yàlla lu yàgg ci àdduna la. Nañ jàng histoire l'islam depuis Aadama ba ci Seydina Muhammad mi tëj bunt yi, nii la masa mel. Képp ku musa wax Yàlla nee na, am ngay jafe-jafe. Sunu borom moo ko nettali: wa iza zukira Allah wahda izma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira. Suñu ne Yàlla kese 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 rek, xol yëpp daal di yëngu. Ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, seen xol yi commencé ñaggi ñaggi, seen kanam yi commencé lëndëm, seen xol yi xel yi commencé fat. Lu tax? Parce que dañu ne Yàlla kese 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 kese, te gaa yi Yàlla kese kese daf leen a gêné. Nga naan Yàlla rek, daf leen di lëjal, daf leen di metti. Foog nga ne Yàlla ak gaa yi daa doog a kontaan. Waaye boo ne Yàlla kese kese, ñu ne la Yàlla kese kese dafa rittax. Foog nga ne Yàlla ak loolu la réew mi, loolu la ñu miin tey, loolu la ñu miin, Yàlla ak. Kon doomu ndey mbokk yi, gis ngeen ñoo ngi ci méthode yi ba tey depuis benn ba ñuy am 11. Loolu yëpp lan la? Mooy ay proposition yu ñuy indi, ay tëralin yu ñuy doxal. Soo nanguwul lii ñu indi lii, nanguwoo lii ñu indi leneen, nanguwoo ñu indi leneen, ba keroog ñuy xëy di leb say fan, di tuur sa deret, di la faat, di la génne àdduna. Boobu nag mooy méthode bu mujj bi. Te loolu da ngeen gis ne defal nañ ko yonent alayhi salaatu wasalaam, fexeel ko pour faat ko, Yàlla subhaanahu wa taala daal koy musal. Kon Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla moomu mu dong mooy dëgg, leneen lu dul moom neen la. Moom Yàlla moomu jalla jalaalu wa azza kamaalu, noo ngi koy tàllal sunu loxo, mu aar képp kuy liggéeyal Yàlla, mu taxawu képp ku koy liggéeyal, képp kuy jottalil Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci liggéey bii. Noo ngi ñaan Yàlla ni Yàlla aare woon yonent yi, yàlla na Yàlla aare la loolu, ni Yàlla aare woon nitam ya, sàmm leen ba noon munul ci ñoom dara, pexe munul yegg ci ñoom. Noo ngi ñaan Yàlla, yàlla na aar liggéeykati lislaam yi, yàlla na aar wootekatu sunna yi, yàlla na aar wootekatu tawxiid yi, yàlla na Yàlla sàmm leen, bàyyi leen ak seen xel ak seen sago, ba bépp liggéey bu ñu sumbal Yàlla ci kaw suuf, sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu mottali leen ko. Ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen gërëm, di leen wax barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Li ngeen di joxe ci seen alal, di ko joxe ci seeni xalaat, yal na Yàlla fay leen yiw àdduna ak alaxira. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot, barkeel seen am-am, barkeel seeni njaboot. Ñun ñaan rek lañ am pour ñaanal leen, ndax mënu leen a fay, ndax dañ leen a woo ci liggéeyal Yàlla ngeen wuy si. Moo tax amuñu leneen luñ leen defal lu dul ñaanal leen Yàlla. Yàlla moomu tax ngeen wuy si, moom Yàlla moomu gis na leen te xam na leen te incha Allah dina leen fay, ndax Yàlla moom képp ku mu nar a fay rek daf lay liggéeyloo. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.